Jëfee ñu ngi béggee di siyaar képp kuy bàyyi xel Grand Théâtre TV. Nee naa la, waxoon naa la ko avant la, pendant et après, lépp lu ci mënti xew rek ci diggante Tapha Tine Boy Niang, dañu ngir toppal jox ko ñi nga xam te ñu ngi suivre, dañuy bàyyi xel ci Grand Théâtre TV. Moo tax tey ma ñëw fi nga xam te ne bi mooy Pàcc Lambaay bu Ndakaaru, xool réaction yi après combat yi, naka la ko gars yi dundee fii ci Grand Théâtre TV. Kon damay bàyyi gars yi ñu dugg xool, jox seen réaction ci diggante Tapha Tine ni mu jeexee, ni ñu ko gisee, ànd nañ ci wala ànd nañu ci. Fii lay xewee ci Grand Théâtre TV. Ku baax, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay ku baax.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Combat bi ñu ngi ko doon xaar, ñëw na démb, jeex na diggante Tapha Tine Boy Niang. Naka nga gisee combat bi ni mu jeexee?
Waaw, xam nga làmb moom, jël mbër yomb na, waaye daan mbër moo jafe. Ndax Boy Niang vraiment champion la, waaye daa tase ak champion. Ndax ku lekk avance ab Tapha Tine, vraiment bu ngeen demee ba arbitre suuf la ngeen nekk ca géew ba, di nga xam ne dëgg dëgg mbër nga am. Démb nag lim wane ci làmb ji, wane na nag kii moo ko man, Tapha Tine ko man. Ndax arbitre na fër, ñu dàq la nga daw wuti saako ya, juróomi avertissement jeexa ci làmb, kenn bëggee ko noonu.
Mais Tapha Tine bi gars yi gis démb ak bu ñu daan gis dafa am changement, lan la?
Waaw, changement dina am parce que danoo dugg Pikine. Xale bu ndaw daanu ci erreur boo xamante ne bii dépp moonu kuy ñime Tapha Tine tey rek, combat boobu tax nga ñime ko. Waaw. Léegi nag ñu duggaat Pikine, dina wuute ak dugg woon fa dugg woon. Kon moo tax làmb ji démb ñu indi changement bu bokkut ak bi ñu yoroon. Waaw.
Mais nee nañ nag gars yi nag nee nañ Tapha Tine maanaam initiative yi mu war a jël dëgg-dëgg dese na koo jël, daa dox ci kawam rek mais fexul la jàpp bëre.
Waaw, xam nga làmb boo fekkee da ngay bëre koo xamante ne bi dañ naan yaa ko jiitu ci làmb. Tey jii nga ñëw di jël làmb, il faut daa am noo war a doxee, ndax munoo ñëw rek attaqué ko dox ci kawam. Mën na la nax, ndax nax doo nga la yaakaar ci làmb ji pour daan la. Amul leneen stratégie bu mu la mën a daan lu dul nax. Yaa ko mën ci lépp. Kon noonu doo nga la mën na def moom démb ci làmb ji.
Tapha Tine actuellement ni fan la jëm?
Waaw, fi mu jëm moom mooy diggante Balla Gaye ak Bombardier rek, ku ci daan mu tàllal la loxo.
Revanche.
Waaw, ndax daan na Bombardier, dafa war a jël revanche am ci Balla Gaye. Ku ci daan rek war na la mën a bërewaat ak moom. Man daal ñaar ñooñu laa bëgg moom. Waaw.
Bëgg naa ci yow ko.
Baax na kon, gërëm naa leen.
Merci. Ku baax ki, maa ngi siyaar.
Waaw, ñoo ngi lay ziar.
Tapha Tine Boy Niang, combat bi coow li bari woon na, yàgg na, ndam li féete na ko, dañu gis ni mu demee. Noo gisee combat bi?
Waaw, combat bi seetaan nañ ko, ñun kontaan nañ si en tant que ñun ñi nga xam dañoo bëgg combat làmb. Waaw, vraiment Tapha Tine li mu bëre démb, ñun ñëpp kontaan nañ si vraiment, parce que bu ko dee bëre moom, lu mu yàgg-yàgg làmb ji si loxoom lay mujj. Waaw, dina dégg roi des arènes bu soobee Yàlla. Waaw.
Ñu gis démb dafa ërtal ki nga xam te ne bii mooy Boy Niang, dox ci kawam, wàcce garde bi, xeex ak moom. Te Tapha Tine dañu daan gis des fois su amaan combat day ñëw arbitre prix mu dox si kaw, saax saaxe jaay, mais démb dafa ànd ak dal ak tey, lan la?
Waaw, démb xam nga rek Tapha Tine boo xoolee dañ ko gën a yaraat, dafa màgg léegi si làmb, am expérience, xam nga ànd ak ay mboqam. Démb ñun ko déglu ko, parce que nax rek la la yaakaar. Bu dee doole Tapha Tine ko ëpp, bu dee bëree Tapha Tine ko dàq bëree. Waaw, Tapha Tine instant yi moom ku jar a bàyyi xel si làmb la. Waaw, parce que moo am na si cër ba pare, mooy moom làmb ji ëllëg. Waaw.
Moment bi fan la jëm fi mu toll nii?
Tapha Tine instant yi man su ma sañoon day déglu bu mu yàqamti, du laal Bombardier, du laal Balla Gaye. Waaw, na jël si ñeneen ñi rek. Waaw, man mën na jël Eumeu Sène, mën na jël keneen ak keneen. Waaw, ay Gris Bordeaux, mais du yoonu làmb muy jël ay Balla Gaye wala Bombardier. Waaw, looloo dal bay ñu boy.
Lu waral lool?
Ah.
Lu waral lool?
Parce que yoonu làmb la, làmb dafa am nu muy doxee. Waaw, dafa am yoon. Waaw.
Mais Lac de Guiers 2 revanche ak moom yaakaar naa ñor na de.
Waaw, loolu tamit jaadu na, combat la. Waaw, combat loolu tamit jaadu na. Loolu amateur yi bëgg la, ñun tamit waa Pàq Lambaay tamit luñ bëgg la. Waaw, Tapha Tine fi mu toll nii moom ragalul kenn si làmb ji. Waaw, képp ku nekk avance am rek doon nelaw, incha Allah.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ si.
Ah waaye nii rek la mënoon demee. Fii la mënoon nii la mënoon demee. Pikine ñëpp nu ba faaw. Wala mu demee nii Pikine respecté ñu ba faaw. Ndax Boy Niang moom li tax mu jël Tapha Tine jaaxal na ñëpp. Ndax du ci bëre, du ci xeex, du ci doole. Boy Niang li tax mu jël Tapha Tine tegu ko woon fenn. Waroon naa dëggal boppam nag. Daa mooy ban xaalis? Du xaalis, xaalis sax boolewu ñu, xaalis sax boolewu leen, xaalis sax boolewu leen. Lamba tërëde rek. Lamba tërëde rek.
Ñu gis combat bi ni mu jeexee, par avertissement la jeexee, par cinq.
Neexuñu, neexuñu, parce que Boy Niang bu demee ba bëgg a dugg cour des grands, maanaam war naa mën a changer stratégie bu mu bëree, parce que vraiment dafa ñëw contre Lac de Guiers, duy stade ba mu fees dell, Pikine gépp supporté ko, mu ñëw bëree nii, mu ñëwaat contre Tapha Tine defaat nii encore. Vraiment dafa Dafa vraiment dafa waaw, vraiment dafa, waaw, maanaam daf ñu décevoir quoi. Parce que vraiment séntu woon nañ ci moom leneen lu dul lii, beneen méthode, beneen Boy Niang lañ doon xaar bu bokkut ak bii quoi. Parce que nag méthode bi ngay bëree ba àgg ci maanaam niveau benn bi, da nga war a changer méthode bi ngay bëree quoi.
Tapha Tine actuellement ni fan la jëm? Coow li bari na.
Ci ponkal yi.
Comme kan ak kan?
Ponkal yi.
Modou Lo.
Ñu fi ne.
War na may ay revanche.
Man war nañ ko may revanche, war na may revanche, war naa mën a bëri sax combat jàng.
Mais diggante ma Lac de Guiers numéro 2, gaa yaa ngi koy wax de.
Waaye non, Lac de Guiers soxlawuñu ko. Soxlawuñu, taxuñoo jóg, soxlawuñu ko. Soxlawuñu ko. Soxlawuñu ko. Ñun Bombardier, ñu nga ca Bombardier ak Balla Gaye, Ama Baldé, Gris Bordeaux. Waaw, Gris Bordeaux, waaw. Waaw, foofu lañ soxla. Soxlawuñu Lac de Guiers.
Waaw, léegi combat bi luñ ci gis, cela veut dire que ne ñun suñu mbër fépp nuñ ko formé woon ak nuñ ko conseillé, respecté na ko. Parce que bu mu ñëwee, fausse garde la taxawee gauche, di indi gauche, di préparer droite am. Kenn kii booy bi jaar na côté yu ne mënul dem fenn. Te cinq fois si 6 minutes nga génn cinq fois saaku yi, avertissement, loolu bassesse la, c'est honte. Waaw, Boy Niang te xëy na kay Sa Thiès moo ko lancé, def combat bu inutile mu daan, moo tax muy jéem a takk fitam naan day jël Tapha Tine, mais loolu du combat. Te lamb gi tamit war nañ ko seetlu di ko segg, parce que du poids yi ñuy boolante dinañ mos a nit dina mos a dee si lamb gi. Parce que Boy Niang démb ku bu koy Tapha di ko dugal, non, lu leer laa lay wax, uppercut boobu moom bu ko daloon waxatuñ kawo ba ñi dina màbb hôpital ba. Xam nga loxo bi nii ñu ngi ko damm na bañ kii ko. Daa dafa damm, leer na ñëpp. Waaw, si biir contact bu mu leemu bu mu def ak moom, Tapha génnee ko si la damm. Te du coup de coup bu mu encaissé si biir bi ñuy wax douleur si biir abdominal, yaa ngi dégg, boobu waxaguñ si. Leneen nag, leneen nag dina feeñ si lu sew si moom. Neen di xool di comparer yu lu comparable. Boy Niang, Boy Niang dëgg la, te ñu bàyyi làmb ji, yaa ngi dégg, di ko bugg a def ay Pikine nag, ay Parcelles ak nangam naan kële waa Bawol laak dugg na fii. Waaw, waa Bawol boobu noonu, yaa ngi dégg, peut-être staff technique am moo desoon. Mais Tapha tey fu mu lonk noonu na la leer na ne staff technique am taxaw na fi mu toll. Léegi nag am na conseiller, mu ngi liir di def ko, amul na ku koy baare si làmb ji. Loona large na, mën na bëre, mën na dóor.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn. Waaw, Balla Gaye ak ñëpp, te loolu sax mooy combat. Buñ ne woon Tapha Tine Balla Gaye sax, lu fa am dinañ comprendre, mais Boy Niang na topp ay kuuram ba yéeg foofu. Waaw, Lac de Guiers moomu nga ñuy wax. Moom bu ñëwee dañuy làqati rek yéeg. Loolu du méttiwul te xalaatu sa di ñëw. Lac de Guiers moom ku ne xam ne défenseur la. Kooku di bëre. Défenseur pour match niil wala nii, mais Tapha moom ku ko songu doon niil fi mu ne nii.
Day leer.
Waaw, leer na nañ.
Waaw, combat bi neex na parce que ku nekk remplir nga sa contrat, ñëw nañ ñu bëre ko. Mais leen rek ma ci naqari parce que Boy Niang ni mu bëree waru ko bëree. Parce que làmb boo jëlee xaalisu jàmbur waroo ñëw di yaakaar ci làmb ji naan bu juumee ma daan koog yooyu. Ay mu juumee ma daan ko du bëre, da nga war a ñëw joxe sa bopp.
Mais Boy Niang joxe na de.
Non, joxewul dara, dafa ne ci làmb ji di daw cinq avertissement waru ko am, xale la, dafa war a dëggal boppam xeex ak gan gi.
Mais gis nañ Boy Niang jël na ay acte, def na faqet wéyale, mais ba tey réussirul ko.
Mais wéyale yëpp amul benn wéyale boo xamante noonu def na ko si biir làmb ji, lépp ci biti làmb bi la ko doon defee ci saako yi. Bu fekkee ne làmb moo ko yëkkati, dafa pare woon pour bëre, ci digg géew bi lay bëree. Mais chaque jour day dem ba ci saako yi naan damay faaxat li def lu mu gëmul. Dafa waroon dëggal boppam, xeex bëre. Tapha Tine def ko lim koy def ba pare muy xëy di saltel victoire bi naan dama damm ak ay sasa lii sasa laa. Waaye dara dalu ko, dafa xam ne bu bëree dee, bu xeexee dee, mu ñëw fa di jaay affaire jaay perek naan ay nangam nangam. Mais nan dëggal boppam quoi, jël na xaalis yi jàmbur. Xam nga na dëggal boppam bëree, mais bu mu ñëw di saltel victoire bi, dara dalu ko, dafa wut médecin dem naan dama damm nangam nangam. Ñun waa Bawol nag gëmuñu lool, mais dootuñu bëree ak moom sax. Non, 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 instant Non, nu muy leeree kuy daw booy bëreeg nit kay ci géew ngeen di bëree, mais mënu leen bëree ci ay saako.
Daa war a leer. Mais li ma jaaxal mooy Tapha Tine bi ñu xamoon ak bi ñu gis dem dafa am différence, lan la changement bi?
Non, amul benn différence. Tapha dafa màgg léegi, xelam gën a màgg parce que ñii làmb ji moo ci mun. C'est-à-dire dafa doon ñëw xam nga topp vitesse am xadëram. Waaw, fukk bi ñàkkloo ko làmbam. Léegi nag loolu passé na. Affaire bi moom du Bawol, du Tamba, du fépp, Dakar, Sénégal fépp benn la. Xam nga li ma la wax, xel bi ngay jéem a teg pour nax ko daan ko, moom lay teg ba doo ko daan. Noonu la demee.
Acca léegi Tapha Tine fan la jëm?
Buntu la moom ubbeeku na.
Non, instant yi dañuy xaar Modou Lo rek bu jógee ci combat bi contre Ama ñu defaral ko. Danoo bëgg a jël roi des arènes ñun waa Bawal.
Mais gars yi ñoo sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2 dafa war a leer revanche.
Non, Lac de Guiers duñ bëreeg moom parce que comme Boy Niang la rek, dafa nekk mbër yoo xamante ne day mais day dellu ginnaaw, mbër yi reculé léegi ñun duñ bëreeg ñoom.
Du arrière de.
Non, Lac de Guiers loo ko xamee arrière nga ko xamee gars yi no xam nga ne Lac de Guiers ku ko xam ci arrière nga ko xam. Mais instant Modou Lo la ñuy jël. Modou Lo sax day ñàkk contre Ama, mais garaaw dinañ ko jël këlamtigoo ko ka continuer son carrière.
Wala yéen am ngeen tamit revanche ci diggante Balla Gaye Bombardier.
Non, Balla Gaye Bombardier, waaw, Balla bu bëggee mu ñëw, ah bu bëggee it xaj na ci, ñoom ñëpp ci xaj.
Xaj na ci ah.
Ñoom ñëpp ci xaj.
Ka dégg ñëpp ci xaj.
Waaw, ñëpp ci xaj, ñëpp ci xaj, parce que Tapha instant yi pare na mystiquement, physiquement, xam nga, te bëgg na affaire bi, te xam na ne Bawol gépp ci ginnaawam, nekkul di fay sun làmb. Làmb ji da koy jox gëddaam bam jeex tàkk, parce que boo ñëwee fii nii tey toute la journée ñëpp làmb bi na ñuy waxtaane. Kon war a tuta nekk di fay sunu làmb. Léegi nag waaw, ca kaw ca kanam rek, ñoo ngi koy ñaanal daal.
Tapha Tine Boy Niang. Coow li bari woon na. Combat bi jeex na.
Waaw, danoo booloo rek jàpp daam ñibbi. Te danoo booloo fi mu nekk nii doom day.
Tapha Tine bi gars yi xamoon ak bu ñëw démb am na changement.
Mooy yow xam nga ne booloo la nu kay bool kay bu booloo ñu kenn attanu leen. Maa la wax loolu, danoo booloo, bu booloo kenn attanu ñu. Maa la wax lii.
Loo gisee combat bi moog Boy Niang ni mu jeexee?
Waaye Boy Niang daal li mu def noonu dong la, parce que bu ñu ko jàppee da koy rey. Ah waaw, kon kay doo war a ci ngóora la. Ci ngóora la.
Ngóora la bokk.
Point, foofu laa yem ak yow.
Wala Tapha Tine jëm.
Fi mu ne nii moom nii ñu def nii. Ñoo fi man. Waaw. Bu nu booloo.
Am ngeen ay revanche.
Yo.
Numéro 2.
Ma ne ñoo ñëpp ñoo leen man, duñu seen morom. Ñoo ëpp, ñoo am man. Ñoo leen man. Fi ne dañoo booloo ñun Bawol, dañoo suur, dañoo naqar yi. Maa la wax lii, wenn sey lañ doon, te yow xam nga ne Bawol moom bu doon wenn sey.
Waaw.
Loolu dellu dem bu la daa sotee. Ñun moom Bawol Bawol pàkk Bawol bu fa ma sa xeex duma leen la. Fa lan delluwaat nag booloo nanu.
Merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Cheikh, sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu dëgër. Combat bi moom vraiment wax ji bare na trop. Boy Niang bu ko jàppee da koy daan, Tapha Tine amul li amul li, mais ku ñëwoon démb làmb ja xam nga ne Tapha Tine démb, Tapha Tine mi woon ak mi yëpp bokk. Waaw, am na changement vraiment, entraîné na, ànd na ak ay mbokkam, Yàlla may na ko ndam. Ñu ngi koy encouragé, di xoolaat di suñ kanam ba xam nan lañ koy amee quoi.
Li seen kanam coow li bari na nag, parce que am na ñoo xam te ne amee ngeen leen revanche, am ñoo xam te ñoom ñoo la amee revanche. Sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2 dafa la daanoon, Balla Gaye dafa la daanoon, Bombardier yaa ko daanoon. Kéemaan fan nga teg sa bët?
Waaw, fi mu toll nii maanaam damay xaar ba carte grise, damay xaar Bombardier Balla Gaye, damay xaar Modou Lo Ama Baldé. Waaw, instant man loolu lay xaar. Waaw, loolu lay xaar. Waaw, foofu la teg sama bët.
Boy Niang combat bi ni mu ko déroulé ba mu jeex, noo ko jàngatee?
Non, Boy Niang li ko Tapha Tine andil mënu ci dara, mënu ci dara, nii dong la mën demee. Parce que Tapha ñun biñ koy andi dañ na ko wàccal say tànk xeex ak wàccal say tànk xeex, nga xeex ak booy bi. Boo xeex ak booy bi mënu ci yow, mënu ci Tapha Tine dara, mënu ci dara. Gis nga démb la fa am lépp Tapha Tine ko def, moo songi, moo dóor, moo génne saako bi. Da nga ko doon wan na ko yow mënoo xeex. Waaw, da nga ko doon wan dem na ko mënoo xeex quoi.